Xibaar yi, Cheikh, dañuy dem ca Yoff Apecsy, benn doomu France di Gilles Marchand nag ak faatoom dafa mel ni dañ ko fekk këram mu faatu, ñu takk ko. Askan wu Yoff daal, mbir mi métti na leen ba noppi itam jaaxal leen.
Métti na leen, yëm na leen, soxna Fati. Moom Gilles Marchand boobu nga xamee ni ba mu fay dund daanaka am na fa 20 at, ñu dem ba koy wooyee tubaabu lébu bi. Moom franco sénégalais boobu, comme nañ ko waxee, ñu fekk ko dëkk ma faat ko, yeew ko. Fi nekk nii nag ubbi nañu enquête fële ca section recherche bu gendarmerie. Ci leeral ñu teewlu ci Dissa Préra ak Ahmadou Ba.
Ci kër gi nekk Apecsy 2 la ñu fekk Gilles Marchand mu faatu ci guddik altine jàpp talaata. Muy ak faatu gu doy waar ndax dañ ko fekk ñu yeew ko ci biir kër gi. Franco sénégalais bi bokkoon Fédération sénégalaise de rugby te taxawaloon maison de rugby bu nekk sa Yoff. Sénégal duñu xam ne amul benn trace de violence te it kër gi amul dara lu nuroog loo xam ne dañ ko fa dajji. Loolu di wane ne mën naa am ne Jules def Marchand dafa xamante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef woowu. Libération moom dafa jàpp ne dañ koo xoj mu jaare fa ba ñàkk bakkanam. Enquête bi nag, waa section de recherche bu gendarmerie ñoom ñoo ko yor. Sénégal nee na am na ñoo xam ne ñu ko jege lañ woon te it gendarmerie teg na leen loxo.
Aywa. Cheikh Tidiane.
Voilà, ba léegi fële ca Ziguinchor, Fatick tamit daanaka lu ni mel la ñu fa gis, benn doomu France boo xamee ni dañu ko fekk ca këram, fekk buum ci baat gi, mu mel ni ku ñu pendre, waaye taxul ni ñu jàpp ni dafa xaru. Police tijji na ci l'enquête foofu ca quartier Santhiaba nag, xool ndax moom Pierre Olivier Boucheron boobu dañ ko faat wala dafa xaru. Fële ca Tiwaawan foofu moom ba léegi coow lu mi ngay wéy ca affaire ba nga xam ne moom fële ca hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh, ginnaaw gune googu nga xam ne nekkoon Jakarta man faatu fa, ba ñu bari ci askan wi jàpp ni négligence médicale la. Loolu tax na ba benn groupe boo xamee ni ca quartier gune ga génn àdduna la ñu fekk baax. Ñoom nag nee nañu dañuy yóbbu yëf yi ci yoon. Ci leeral rek dañ ciy teewlu reportage Cheikh Anta Diop.
Fii ci quartier Kër Marouba Gueye, digganteem ak l'hôpital bi daanaka sorewul, tali bi rek a dox seen diggante. Kër gi mi ngi fees dell, ku ci nekk ñëw di jàll si. Fi dëddu tey di Abdou Aziz Gueye, ñii di ay mbokkam ak ay xaritam, ñoom ñëpp ñu ngi ci njàqare. Nee nañ li médecin bi wax ci point de presse bi mu doon amal bari na ci lu lëndëm ak lu leerul te gëmuñu ko.
Pendant 15 jours, bërki démb lay doog di dugg bolok te yañ ko waree fajee yëpp taxaw na. Ça fait une semaine ba mu ñëwee, mais dañ ko négliger. Ñun amuñ ci lu dul mu dugg bolok. Bi mu duggee bolok démb, bërki démb 15 heures mu faatu. Waxuñ ko nit ñi, waxuñ ko ay mbokkam, ba après timis lañ koy doog di wax nit ñi, lañ koy doog di annoncé ni faatu na. Kon loolu nag dafa am leneen lu ci luus luñ ñu waxul. Loolu lañ bëgg a xam nag, nañ ñu wax li xew.
Askan wi fii ci Tiwaawan ñu ci bëri nag mer nañu. Nee nañu sax mbir mi duñu ko bàyyee noonu, dañ ko yóbbu ci yoon.
Ñoom famille bi buñ ko deful, ñun ñi ay xaritam ñun ñu def ko.
Magam la, waaye nee na lu mu gis ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan lu doy waar la te war nañ koo lëñ.
Waaye bu fekkee dañuy def opération échec, nan nangu ni loolu la moo am, ñu nangu dëgg gi mu jeex, amul problème. Non, maanaam xam li problème mooy hôpital Tivaouane lii xëy na yii da bokk ci yi feeñ. Ñaata yoon la fi ay xale dee, opéré jigéen di césarienne, di faat ay bagages ci biiram, muy infecté, nga koy jël liggéey. Loolu am na ci hôpital Tivaouane.
Waa Tiwaawan, ndaw ñeeg jigéen ñi ñu ci bëri nag ñi ngi waajal, nee nañu doxam ñaxtu bu ñu fas yéene amal ci alxamis ji bu 3 waxtu jotee ngir wax li leen metti ci l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan.
Voilà.
Ñu wax itam ci beneen coow muy ca Silane Mbari nekk ca Bawol. Askan wa nag ñoom jàmmaarloo ak takk der yi dem lañ doon def.
Ay géomètre ñoo fa ñëwoon ngir rek rëdd terrain yi foofu, séparé leen. Ñoom nekk nee nañu loolu duñu ko nangu, waaye nee nañu suñu bëggee ñu toog waxtaan ak autorité yi, waaye ci condition ñu bàyyi leen seeni suuf yi nga xamee ni jàpp nañ ci la ñuy suturloo. Ñu teewlu ci reportage Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Équipe géomètre ak détachement gendarmerie bi nga xam ne ñoom ñu ñëwoon ci barab bi, ñoom ñëpp a mujj wàññeeku dellu fa nu jóge woon, ginnaaw bi population bi taxawee dëggal seen bopp.
Dañoo jékki-jékki ñoom ñëwal seen bopp boo pistolet génn fi, ñu yaakaaroon ne autorités yi dañ ciy wax, Taxawal liggéey bi, woote waxtaan bu trouver solution. Ñu xëy nekkat ci suñu yitee, ñu jékki-jékki woo ñu ne ñu ñoom service yi ñëwaat nañ ne dañuy dagg si, àndaat ak gendarmerie ak lim bu takku boo xamante ne dañoo ñëw ngir procéder ci dagg bi boobu ñu doon bëgg a dagg.
Bugguñu woon xeex, bugguñu woon xuloo, wante nag nee nañ xeex bi duñ ci mos a yox yoxi.
Préfet dafa dem ànd ak maire ngir liggéey bii nga xamante ne mbuxum bi ak nafeq gi ñu bëgg a def ci suñu suuf ngir ñu mën ko def, ku ci nekk jot wàllam, te loolu du fi amee. Li tax dossier bi dëgër ba tey jii nii, dafa fekk ne kilifa yi ku ci nekk ci ñoom def cee am intérêt. Ku ci amu doon benn intérêt, ci askan wi ngay daw jëm, mais ku ci ñoom ñëpp dañoo du mooyu askan wi.
Duñ ci mës a yox yoxi, wante nag pare nañu pour waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi pour ñu indi saafara ci jàmmarloo bi.
Tout problème a une solution. Nous, nous sommes des enseignants. D'autres en sont d'autres têtes. Il y aura toujours une solution autour d'une table. Ils ne veulent pas cette solution parce qu'ils n'ont pas de quoi mettre sur la table. Ils n'ont pas des termes sur lesquels il doit se procéder une négociation. Amul, parce que négociation, booy négocier di nga wax nit ki li nga bëgg a def, te li nga bëgg a def bu yéen wut maanaam forcing ngay bëgg a def.
Maire Ngogom mi ñu jokkool tamit, moom nee na pare na pour waxtaan indi jàmm ci dëkkam bi.
Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ci diwaanu Bawal, ñu leen di jaajëfal. Ñu wax ba tey ci xibaar yi ak doomi Idrissa Seck ji di Abdoulaye Seck, moom des koo teg loxo ci coowal trafic drogue bi di cocaïne.
Trafic international cocaïne, soxna Fati, moom doomu Idrissa Seck boobu yu Abdoulaye Seck bokk ci 8 doomu aadama yi nga xamee ni OCRTIS tegoon nañu leen loxo bërki démb ci saisie drogue boobu nga xamee ni tolloon na ci 18 kilogramme ci cocaïne. Jamono ji nag ñoom ñëpp ñu ngi ci loxol yoon. Conseil interministériel ci mbirum inondation yi ñu koy amal tey jii ci Diamniadio lay doon. Premier ministre Ousmane Sonko moom moo koy présider. Moom moo premier ministre Ousmane Sonko sax nga xamee ni war na janook taskatu xibaar tamit ak ganam boobu di Jean-Luc Mélenchon jiite France Insoumise, nga xamee ni tamit depuis bërki démb ba léegi mi ngi fii ci Sénégal. Ba léegi ci agenda bi fàtti tamit ñu xamal leen njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye moom tamit ñu koy xaarandi fële ca Nigéria. Démb ca conseil des ministres sax ay nomination yu bari tamit daan waat ci direction nationale yi. Bokk na ci kii di Lamine Niang, ñu yóbbu ko fële ca quotidien national bu Soleil, mu wutu fa kii di Yakham Mbaye. Dame Mbodj moom ca SOGIP SA foofu la ñu ko tabb, mu wutu fa kii di Mamadou Faye. Kii di Toussaint Manga moom ca loterie nationale sénégalaise la ñu ko yóbbu. LONASE mu wutu fa kii di Abdourahmane Baldé. Kii di Ababacar Ndiaye ñu tabb ko directeur général société nationale de recouvrement. Kii di Mariam Soda Ndiaye moom ñu yóbbu ko ci sécurité alimentaire et à la résilience, mu wutu fa kii di Ibrahima Diaw. Babacar Diop moom fële ca CROUS lañ ko yóbbu, université Gaston Berger bu Saint-Louis, mu wutu fa kii di Ahmadou Bamba Ka. Kii di Aïda Mbodj moom tamit fële ca DER lañu ko yóbbu, moo jiite direction ba, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, kon xibaar yi buur na, ñu jaajëfal la bu baax. Dem fekki Chérif ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, c'est parti. Aywa Chérif, yéenekaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na ak docteur Mamadou Demba Ndour, moom moo jiite SAMES. SAMES nag mooy syndicat yi ëmb médecin bu Sénégal. Ci déclaration de guerre médecin yi ak li di xaar ci nguur gi, ñoom jàpp na ni kon amul lan moo war a tax rek ñu dellu ginnaaw ci liñ bëggoon ci ay revendications yu ni mel. État bu Sénégal kon table négociation bi sans délai léegi tey ñu daal di ci ñëwaat. Ñëw également ci conseil des ministres ak ay curiosité yu nemmeeku ci nomination bi, rawatina kon président Bassirou Diomaye Faye mi dàq ab directeur boo xamante ni daanaka nekkatul ca fonction am boobu ak léegi de atum 2023 la ba léegi. Dossier fonds force Covid bi tamit Ak li ci Cour des comptes waxoon, tegaat nañ ko ci table ji. Ministre de la Justice moo ko daal di fàttali. Ñëw ci trafic international drogue ak li ci police daal di def di OCRTIS, ba tax na sax gis ngeen ko, Abdoulaye Seck mi ñu ne doom la ci Idrissa Seck, moom it bokk na ci ñin jàpp. Kii di mbër mi di Papis, ñu gën koo xam ci Lac 2, moom it li tax ñu teg ko loxo ci wàllu escroquerie ci mbiri visa, 15 plainte ñi ngi gàll ci ndoddam, moom mi nga xamante ni gis nga ko rek, réseau mafia bu mu daal di teg la booba ak léegi nag ci atum 2022 ba léegi. Ñëw ci wàllu scandale ci ay licence yu daal di nemmeeku, indi na jafe-jafe ci Fédération sénégalaise bu football, bu sukkandiku journal bi. Et puis ñëw ci mbiram ménopause, ni mu teelee ci yenn soxna yi ak témoignage yi nga xamante ni def nañ ko ci biir yéenekaay bi. Le Quotidien moom ñëw ci traitement rapport fonds force Covid 19, état bi déconfiné na le dossier avec le ministre de la Justice, garde des Sceaux mi ngi nii Ousmane Diagne. Ñëwaat na ci démb, ñu waxtaanee ko ci conseil des ministres, juróon na fi coow ba sax ñu amoon ci ay enquêtes yoo xamante ni defoon na ko ci ak sàkkuteef jëm ci information judiciaire. Changement d'air à Dakar ak lancement bureau bus rapide transit, muy bus bi nga xamante ni kon commencé na daw depuis démb. Et puis tamit baal bi dafa mel ni final bi ci atum 2025 fii lañ koy amalee, wuute ak lii am fan yëpp fële ci Rwanda. DER, Soleil, SOGIP, LONASE, ASPT ak direction yu bëri changé nañ ay directeurs yu bees, boo tax na gis nga ko le projet Case Fidèle. Ñii nag bokk nañ ci yooyu fidèle, Aïda Mbodj, Dame Mbodj ak l'ancien capitaine bu gendarmerie di Omar Touré. Trafic international de drogue, Ablaye Seck ak ñi mu àndal kon OCRTIS daal dinañ leen di teg loxo. Le Soleil national moom daal di xëyee mbiram transport ak mise en service bus rapide transit. Voyageurs yi am nañ mbégte ci bijou boobu di dem ak dikk bi. Mi ngi noonu kon ak le ministre bi nga xamante ni moom mooy Malick Ndiaye, kàddu yi mu fi daal di yëkkati ne Sénégalais yi kon nañ jël mbir mi aaral ko seen bopp. Ca jamono jooju tamit bientôt am na yeneen mesures yoo xamante ni dina ko jël ci wàll woowu. Ñu ñëw également ci Libération que lu jëm ci cité Sicap Touba, Sicap Saly, Sicap Diass ak yeneen Sicap yoo xamante ni tur yi rek la ñuy dégg, wante ay milliards dugal nañ ko ci, toll ci 2 milliards 381 millions de francs CFA dépensé nañ ko ci ay caaxaan, dara tu ci dëgg. Mi ngi noonu ak li nga xamante ni ay rapport wane nañ ko ci Cour des comptes. Chamboulement continue mi ngi wéy jëm ci wàllu. Et puis mbiram Dakar naa mooy attribution provisoire ci chantier naval yi. Ku ne xam na ni nguur gi fi nekkoon am na kum ko joxoon. Loolu nag waa ARCOP ñoo nekkoon ay jamono ARMP nee na nañ ko teg ci suuf. Le sort des Portugais kon en question muy waa LISNAV. Loolu tamit yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñëw ci Les Échos ak ñaari mbir yooyu bokk na ci alliés yi nga xamante ni kon récompensé nañ ko. Ndaw ñi nag bari nañ ci trop, ñoom Aïda Mbodj, Dame Mbodj, ci Habib Sy, ñoom it ba ci Mariam Soda, ci ay alliés leen jox nañ leen ay ndomba tànk. Bund bi nag maanaam li nga xamante ne ko nañ ko Souleymane Soumaré mi nga xamante ni jiitatul Office national formation professionnelle, daanaka ata ngi ni nekk fa, ñu ne dañ koo remplacer démb. Loolu moom ak njumtalu nemeeku ci yooyee nomination. Wàññi njëg yi, amul benn mesure bu tegu boo xamante ni démb jël nañ ko ci conseil des ministres. Buñ sukkandikoo ci journal bi moom, le premier ministre nee na yaakaar ay mesures envisageables yoo xamante ni ci wàllu denrée la, te bu dee dañuy wàññi sax xëy na riz brisé non parfumé la, mburu mi, suukar si ak tamit li nga xamante ni kon moom mooy dëwlin bi. Et puis mauvaise nouvelle pour le patron de Rewmi ak muy Idrissa Seck, doom ji nga xamante nañ ko loxo. Lac 2 également, garde à vue bi mi ngay wéy fële. Walf daal di ñëwaat ci coût de la vie, ambition à la baisse. Gars yi nag leen waxoon ak liñ commencé def moom xaw naa wuutu, ba tax na ko ñëw na rek ci lii gouvernement bi ciblé muy riz brisé non parfumé, le pain, le sucre cristallisé ak i dëwlin jooju. Lansana Gagny Sakho nee na kon wàññi gi à court terme mënut a nekk. Santé publique tamit nemeeku nan ay pénurie d'oxygène ci hôpitaux yu Sénégal, ba tax na yéen kaay bi daal dina ci waat promotion Pastef et ses alliés, Aïda Mbodj, Dame Mbodj, capitaine Touré, Toussaint Manga récompensé nañ leen bu sukkandikoo ci journal bi di Walf. Bés bi le jour ñëw na ci bees maanaam délai bi nga xamante joxe woon nañ ko muy 15 fan ci weeru mai bi ngir tàmbali li nga xamante mooy wàññi conseil des ministres. Ousmane Sonko nag la mu waxoon démb ak li muy jëfee tey wute na, ndax nee na gëmul réalité pouvoir, wante loolu dab na ko. Et puis le fils de Idrissa Seck, muy doomu Idrissa Seck, Abdoulaye Seck, moom gis nga ko rek ñëwaat na ci dundam ak jaar-jaaram. Amadou Ba seeti na Moustapha Niass am ak Aminata Mbengue Ndiaye. Administration Diomaye également mi ngi tegu. Moom Diomaye moom mi ngi ci yenn kaay bi di Laas ak tamit alliés yi nga xamante ni am na ay ndombo tànk yu mu leen daal di jox. Source a moom daal di ñëwaat rek ci ndombo tànk yooyu sax, gis nga ko muy Aïda Mbodj, patron DER, Habib Sy, PCA Sénélec, mel ni Toussaint Manga, bari nan Ay gis nga ko nag, tout sur les 52 nominations. Et puis président bi ñëw na rek ci li nga xamante ni moom mooy bus bi daal di tàmbaleek bon rail beek démarrage u bus rapide transit ak le ministre bi ñu dénk wàllu transport. Sonko, Mélenchon, droit LGBT, muy borom ñaari turé yu ni mel. Gis nga ko, une alliance contre nature la yéenekaay bi daal di wax. Et puis tamit baal baa ngi noonu, muy modèle business boo xamante ni Gallo Fall mi ko jiite am na séq na ak waxtaan la xew ca Mauritanie, muy élection présidentielle yi ak le candidat Amédine Lamine Kane. Moom it ni ñu ko écarté ci élection yi, mi ngi koy ñaawlu ci biir yéenekaay bi di Source A. Et puis ñëw ci record, Jackson pourchasse Pape Matar Sarr, moom mi nag di numéro 9 bu Chelsea. Li mu bëgg mooy xëy na ñu daal di roppi waa Tottenham ngir mën a xëy na qualifié fa la nga xamante ni mooy ci Coupe d'Europe yi ci déwén. Loolu nag yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Puis Souleymane Cissé moom attaquant la bu Jaraaf. Li mu bëgg mooy nekk meilleur buteur bu Ligue 1 bu Sénégal. Clubam moom it am na yaakaar xëy na daal di roppi waa Teungueth FC ngir dégg champion bu Sénégal. Sadio Mané moom meilleur buteur ci histoire football katu Sénégal yi ci Europe, daanaka moo ca jiitu. Moom moo jiitu Mamadou Niang, jiitu Papiss Demba Cissé, jiitu Bokande, jiitu Demba Ba. Loolu nag yenn kaay bi daan na koy wax. Kii moom kenn gisatu ko, muy Samba Diallo mii xamoon nañ ko ci Sénégal, amoon yaakaar ci moom, wante dafa demoon Ukraine di fa football. Guerre ba nag moo tax kon déggatun sëñ Samba ci wàllu football bi. Marseille moom it xëy na yaakaaram mën naa tas nag ci li nga xamante ni mooy yaakaar gi ñu bëgg ngir ñoom it daal di qualifier fële ca Ligue des champions wala ca Europa League fële nga xamante ni moom mooy ca Europe. Mais ñoom it il faut ñu daal di góorgóorlu, ndax France moom daanaka la leen dese ci ay journée bariwul, soxna Faty, ngir seen championnat jeex. Benn.
Benn rek. Marseille kay pare na ci.
Kon nag yaakaar tas na.
Jërëjëf. Da ngeen di ruube waale. Jërëjëf. Waa dellu sil ci sa place, bu ko defee ñu waxtaanee jàngat bi.
Footballum démb sax.
Ah, moo tax entraîneur bi kay nee na j'ai eu honte, Jean-Louis Gasset, le grand-père.
Ñu jox équipe bi Habib Beye.
Aywa.
Nee na bëgg na.
Ah, Marseille équipe club ab problème la de, baar bay attan na ko.
Moom jaar na fa, football na fa.
Lu muy wuti Marseille te Pikine nekk.
Dem ci jàngat bi.
Sëriñ ndeysaan.
Sadio Mané mii mën naa ñëw.
Jàngat bi.
Mu ñëw fan?